Justice, le cas de Kocc Barma. Ñu njëkkante ak waxtu bi. Kocc Barma itam ku fu yàgg la, yaa ngi koy wax sànq. 7 ans ñu ngi koy traqué, di xool kan la, mais ci xereñteefu waa cybercriminalité ak informaticien ya fa ne. Ñoom fexe nañu ba teg ko loxo, xam ne fii la nekk. Ñu jël ko. Am na li ñu tuddee déféré nañ ko. Ñu ngi njort ne dana amaat retour de parquet, njort ni itam information judiciaire wala délégation judiciaire mën na cee am. Kon dafa mel ni dossier bu compliqué la. Bu bari loolu ay ruq yoo xam ne mën nañ ko ci xam.
Waaw, dossier bu compliqué la. Démb rek ñu ngi déglu ki nga xam ne mooy le commissaire Pape Mamadou Diack Faye, mu yëkkati ay kaddu di wax comment lañ procédé def ba jéem ko interpeller ba jàppaat ko. Te démb si guddi sax ñu ngi wax ne enquêteurs yi demaat nañ këram, saisiraat fa yeneen bien. Ñu ne Kocc dafa yàq ay vie, moom Kocc. Ñu gis ne dans l'histoire am na ku ñoom tuddee Khadim Seck. Ñi nga xam dañ ko accusé woon ci ay mbirum góor jigéen ak yu ni mel. En complicité ak beneen ndaw soo xam ne moo jël numéro Khadim Seck jox ko Kocc, Kocc di ko chantage, jël ay photo Khadim modifié ko, def ci ay image yoo xam ne daanaka tegginewul. Waaye Yàlla suturaal Khadim ba mu génn si. Ñu ne saisir nañ huit oto dont utilisé benn bi nga xam ne ki nga xam ne mooy Mame Ndiaye Savon jot na ko utiliser ci benn xewam. Moom tamit Mame Ndiaye Savon aussi génn di leeral. Teggi tuuma, wax ne moom ba léegi gisul sax ki nga xam ne moom moo ko luy oto bi. Donc ki mu doon liggéeyal si wàllu ki mu doon collaborer, moom moo dem lijjanti oto bi. Waaye ba oto bi ñëwee sax dana ko oto bi dafa rëy, maanaam setal deram wax ne moom takku ci de près ou de loin. Waaye ñu découvrir également li mu badara arme, des armes à feu, mais aussi ay téléphones yu bëri ak ay puces. Mais aussi ay messages yoo xam ne messages yi ay chantage la. Message yoo xam ne da ngay jéem a wax nit ki da nga may jox xaalis wala ma dugal sa photo yu ni mel. Ak 5000 plaintes yoo xam ne tamit duñ ko fàtte, dañ ko recensé parce que ay personnalité publique yoo xam ne tegoon na leen li nga xam ne moom mooy def na leen li mel. Parce que soo xoolee si nguuru Abdoulaye Wade dañoo gën di dégg Kocc wala nguuru Macky Sall.
Waaw, yàgg na de.
Mais am na politiciens, ay influenceurs yoo xam ne yu bëri ñu ngi si biir réew mi yoo xam ne Kocc demoon na ba menacé leen ne day génn seen photo, bay wax ne sax ñun dañuy dem ba di ko woo téléphone di ko ñaan njekk pour mu daal leen jéggal. Ba ma lire article bi mu def ak ki nga xam ne moom mooy Ayoba Faye, ci biir article bi moom mi ngi wax ne moom ba mu amee 14 ans ci la génn Sénégal, waaye dafa tàmmoon di seetaan genre film yooyu noonu, film obscène yooyu noonu. Ba mu demee ba gis ne kat sénégalais aussi ñenn ñi ëppal nañ di def ay vidéo yoo xam ne vidéo obscène la si sabar yeeg yooyu ak yeneen yu ni mel, mu commencé jël ay vidéo yi di collecté, di publier si ay Snapchat. Ba mu paree si Snapchat bi, mu xam ne lii kat su ko defee créer site boo xam ne site bu baaxul la, dina si mun di rapporter am xaalis. Mu commencé dugal di créer ay compte bancaire, di dugal ay vidéo ba commencé am xaalis nag, di jël ay site sénégalais yi, maanaam ay vidéo sénégalais kese di ko dugal si sitam bi. Ñu ne du yemul foofu, parce que xam nga sooy def lu bon da ngay def seetaan da la si jàppale, day yomb trop. Seetaan da la siy buux. Mu dem ba si kanam xam ne lii mënoo ko rapporter xaalis, am ay sénégalais yu bëgg ay nit yoo xam ne dañuy ñëw pour yàq deru nit, wala Alioune Badara neexuma rek, xaaral ma jël vidéo am envoyé ko Kocc, Kocc modifié ko. Ñuy commencé sénégalais yu bëri def loolu noonu, di collaborer ak moom, di liggéey ak moom, di jël ay vidéo célébrité di ko envoyé, mu am numéro ñun di leen chantage, ñun di ko jox xaalis. Soo dëgëree tuuti, mu jël sa vidéo balancé di ko almaan système. Noonu la doon def. Ñun enquêteurs yi nag lu ñu topp mooy adresse IP bi lañ topp, parce que dañoo foogoon ne ba léegi muy Canada, ndek teew mu ngi Sénégal. Adresse IP bi ñu topp, te waajuram bu góor kilifa la si biir réew mi nee nañ.
Moom Kocc.
Waaw, waajur bu ku gaa yi naw la, wax dëgg Yàlla ku naw loola si biir réew mi, koo xam ne dafa liggéey àddunaam rek, te doomam mu ngi def yenn yi, te moom am na doom moom Kocc, am également jabar. Damay may laaj ba xam moom est-ce que suñ ko defoon waajuram bu góor jël ay mbir yu tegginewul, vidéo yooyu jox ko na ko bii sa vidéo waajur bu góor, est-ce que na ko dugal, wala waajur bu jigéen?
Wala jabaram sax.
Wala jabaram wala doomam wala moom sax moom si boppam.
Waaw, moom ci boppam.
Waaw, moo tax ñu ne ñoom yow ni yow fonkal li nga fonkee sa bopp, jëm ko fonkee doomu aadama yi.
C'est important.
Ñu ne enquêteurs yi nag dañoo xool adresse IP bi ak transaction yi nga xam ne def na ko si wàllu banque, retiré ko si xaalis ko si banque bi ñu woowee CBAO. Ci loolu lañ topp ba retracé ko, xam ne kii moom mooy Kocc. Moom nag il a nié les faits, te tey lañ ko déféré. Donc peut-être mu am un retour de parquet wala ñu daal ko yóbbu directement fi nga xam ne mooy Rebeuss. Mais man pour man waru sax xaar, moom dañ ko war a yóbbu directement mandat de dépôt, directement, direct direct directement, parce que moom nangu na ne am na ñu doon chantage déjà. Te nangu na ne am na ñu doon jël si moom ñu ma xaalis. Lu mu nangul rek mooy moom nekkul Kocc. Léegi may laaj Pendant ce temps am na ay Kocc yu bëri yu ñu jàpp na ñu ñooy Kocc, ñi ñooñu anañu. Te nag Sénégal Kocc lañ xam de, mais am na ñoo xam ne ñu ci kër yi ñoo raw Kocc.
Ñoo gën a garaaw Kocc.
Mooy ñiy toog tey Alioune Badara neexu leen, ñi koy waxal ay wax yoo xam ne lay wóole li nekku ci Alioune Badara. Moo tax li yéen bi waxoon rek, suñ la waxalee lu bon te defoo ko, bu mu la métti, waaye ñaanalal ki la wax loolu noonu, Yàlla soppi ko. Waaye su nekkee yow moom li mu wax dëgg la, yow yaa ko def, yow toogal xoolaat sa bopp, nga sant ki la wax loolu noonu, parce que dina tax si loolu nga corrigé wu. Mais damay wax ne nit ki ak loo mun di mel, waroo yàq deru nit. Parce que kër yi Sénégal, ci biir kër yi daa bëri Kocc. Adama moo Kocc ci soriwantewul ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi yàq ay vie, parce que yàq doomu aadama dafa am ñoo xam ne ay nit yu sensible lañ. Pour nga yàq leen rek, pour ñu décourager ci àdduna rek, mooy nga wax leen loo xam ne da leen bouleversé, parce que am ñoo xam ne amuñu benn mentalité de fer boobu noonu. Rawatina nag jigéen ñi nga xam ne jigéen da nga koy am, da nga koy suturaal. Jigéen dañ ne la jigéen mooy yaay, jigéen mooy soxna, jigéen mooy rakk, nga war a suturaal ko te ne leen lépp ay cëram yëpp awra lii la. Awra la, dañ ko war a muur. Yow nag nga ne yow si loolu ngay profité pour di chantage li ni mel. Parce que le cas Betty, bëgguma tudd tur, mais amoon na fi chantage na fi cas Betty te Betty deful dara. Te nit ki sax yow loo def, yow sa diggante sa borom la, nekkul sa diggante nit ki.
Waaw, yoonu kenn nekk ci.
Kenn nekk si. Alioune Badara, man li may def ëllëg sama diggante ak suñu borom la. Tant que tooñ ma sama morom te ba nga su ma tooñee sama borom ëllëg, mun naa dem toog sama cigarette, jooy samay jooy, na ko jéggal ma, mu jéggal ma. Waaye nit ak nit àq bu yaatu la. Moo tax ñu ne bis penc dina garaaw trop. Dinañ gis luñ mus a gis ay écran. Écran yi ñuy gis ci télé yi nii, misaal la.
Écran yu rafet ngay am boobu.
Misaal la, te yooyu amul fil, amul dara.
Image set wecc.
Danaa la tepp teppaaral, nga gis lépp muy feeñ.
Dara du umpe.
Yàlla na la yaa ko def, nga ne def nga fekk yaa ngi wax na Alioune Badara defuma ko. Donc trahison am na foofu. Donc ak maanute. Léegi nag dafa am leneen loo xam ne également si parents yi la, parce que sa doom da nga koy yar ba mu rus def yenn yi, am kersa def yenn yi. Mais sa doom tamit soo koy seetlu, je pense que yu bëri du ko sax def balaa muy màgg, parce que doom da nga koy seetlu. Munoo am doom ba pare te doo ko seetlu. Fi muy amee 7 ans di commencé xàmmee, nga koy jàngal julli, di ko jàngal muñ, woor, di ko jàngal yenn yi, ci loolu nga koy seetlu. Waaye aussi di tànn ak ñi muy àndal. Parce que parent bi aussi ëllëg dañ lay laaj ne sa doom noo ko yaree.
Surtout.
Waaw, loolu nag tant que tamit bàyyiwuñ ci xel ci wàllu éducation, je pense que doom dinañ yàqu, parce que Sénégal bi ñu ñoo nekk nii, xale yu bëri bëgg nañ lu yomb, bëgg nañ tey ñu bëri tey soo leen bëggoon jouer si ay pornographie dañ koy jouer, parce que xaalis, amuñu ngor.
Argent facile.
Argent facile, pari foot ba, carte ba, feneen ak feneen, série yeeg yooyu noonu.
Yu yomb yooyu.
Te yooyu mooy indi lu ni mel. Te milieu showbiz dafa doon milieu boo xam ne milieu bu doy waar la. Daanaka ñu si bëggante bëriwul. Ku si am sa vidéo, soo xuloo ak moom fii ak 20 ans ba 10 ans, jàppal ne ëllëg dina la jaay, dina la sàmm si biir marché bi.
Effectivement.
Waaw, te loolu daal doog na loo xam ne rafetlu nañu ko. Donc ñun ñu ngi ñaan procureur def liggéeyam, justice si boppam. Amul sax xaar kii, nañ ko defee rek, nañ ko def yóbbu ko mandat de dépôt. Te nañ ko yóbbu nag chambre bi gën a tar, parce que jigéen kenn du ko xaawi suturam.
Maanaam ñu xaw koo torturer daal.
Torturer ko mentalement, nañ ko torturer. Buñ ko sax may fi muy dem ay chambre boo xam ne ay deux personnes la, ay trois personnes la. Nañ ko yóbbu chambre bi gën a tar, ñu koy tànc, di ko tànc, di ko tànc, di ko paquetage, di ko jox ci jegaan bi mu lekk. Parce que li mu def nii, non seulement honoré wul li nga xam ne mooy la société sénégalaise, parce que société sénégalaise sax, wax dëgg Yàlla, nit ñi am na yoo xam ne sax dinañ ko rus di def quoi. Te nit ki nag soo demee ba def mbir boo xam ne depuis 7 ans yaa ngi koy def, nga jàpp ne duñ la jàpp. Àdduna loo fi def dina nekkaat sa ginnaaw.
Bis dina
Moo tax dina ñëw, moo tax ñu ne le karma existe. Je pense que c'est le karma. Donc na yoon def liggéeyam, ñi daal di koy tëj ci kaso bi ràpp da damm caabi ji.
Muy noonu, kooku mooy Kocc Barma. Mais bu ñu jógee foofu, comme suñu waxtu bi xaw na néew lool, dañuy wax ci maison de l'ONU bi nga xam ne fii ci Diamniadio lañ ko.